Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf. Olof Njaay ko wax, bu wax jotee nopp si lay doon. Fa ma koy doore moo di Papa Boy Djiné wala Madji Madji, borom kër bu ndéygay. Moom Papa Boy Djiné nag ak démb ca live ba nga xamante ni Modou Mbaye borom Bantamba, Modou Mbaye doomi Bekay Mbaye, ma ngi ko doon amal ca guddi ga. Moom Papa Boy Djiné nag gis nañu ko ca live ba ak kaddu ya nga xamante ni rek yëkkati na ko fa. Moom Papa Boy Djiné, kaddu ya mu yëkkati nag kaddu leen lu dul ni moom Papa Boy Djiné mu ngay annoncé Sénégalais yi rek ni di leen wax dafa bëgg bàyyi bëri. Moom Papa Boy Djiné nag ci bàyyi bëri la jëm, muy ay kaddu yoo xamante ne nag bari na ci Sénégalais yoo xamante ni naqar ni na leen loola, ndax yërmande ba nga xamante ne amal nañ ko borom kër bu ndéygay. Moom Papa Boy Djiné, xale bii di Liss Ndiago ca biir live ba la ko fekk, moom itamit daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci moom Papa Boy Djiné. Moom Liss Ndiago nag ma ngay xamal xale bi di Papa Boy Djiné, di ko wax ni lam reenu ko ñambi la, kenn xamul fu muy damee, te tolof tolof mënta ñàkk ci doomi aadama. Nattu bi la sunu borom tekk, da ngay gëm a muñ, nangu ko mu tegi la ko. Muy kàddu yoo xamante ne rek Liss Ndiago gone ko jàmm gën bi doon na ko wax kii di Papa Boy Djiné ca kàddu yo nga xamante ne yëkkati na ko rek ngir dafa bëgg bàyyi làmb. Moom Liss Ndiago nag ma ngay saraxu bu baax tey wax Papa Boy Djiné bul baisser les bras benn yoon, na nga continuer nekk ca la nga xëcc bu daggul dëkk. Muy ay kàddu Liss Ndiago gannaaw ba Papa Boy waxee ni rek daa bëgg bàyyi làmb. Moom Modou Mbaye nag borom Bantama, Modou Mbaye ma ngay wax ak Papa Boy Djiné ni ko ñun duñu la seetaan benn yoon nga naan dangay bàyyi làmb. Papa Boy Djiné, fi nga toll moomatoo sa bopp. Bari na ci ay Sénégalais yoo xamante ne sa ay soppe la ñu te dañu laa bëgg, yéene nañ la ndam. Dañu lay conseillé nag moo di nga toog nekk sa ruq, continuer say entraînement, xam ni xëcc bu dàkkul dëkk. Ax ci mariage Dieyna Baldé ak rappeur bi di Bril nga xam ne rek jàpp nañ ko niki samedi bi ñu dëkk mal. Moom Dieyna Baldé nag jël mariage ba la muy rëy rëy daal di magale boppam. Moom yaa gise nag la ñu gis mu daal di def ab post boo xamante maa nga ca bind di wax ak xale bi di Dieyna ne ko wan nga ma ni nag sa mag laa, te it wan nga ma ni it sa genn wàll laa tax nga jël sa bésu ko mariage daal di ma koy magal. Waaye nag na nga xam ni rek kuy dóoree mën koy saaga, te it ne man mu yaa gise nag musuma am xew, maa ngi doog am xew, te it waa Sénégal dinañu xam ne am naa xew samedi. It di nga xam ne nag am nga makka bu am makka. La ma lay ñaanal nag mooy di maa ngi lay bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi am fay mu fay la boppam ci teraanga bu rëy bi nga yëkkati yow Dieyna Baldé, jagleel ma ko man yaa gise. Xew nag war a doon samedi bi ñu dëgg ma la di la 12 Bril 5 ak Dieyna Baldé. Bàccay bañ sàmbaay nangu Keita Baldé international sénégalais bi. Moom Keita Baldé nag bokkoon ci attaquant yu Sénégal yi nga xamante ne ñoo daan dugal ca caaxi Sénégal yi, waaye jamono ji moom Keita Baldé nag gis nañu ko rek ci beneen facette, ci beneen domaine, maanaam ci wàllu musique. Moom Keita Baldé nag ab teaser boo xamante ne rek ñi ngi ko gis mu nekk ci studio di rap. Moom attaquant sénégalais bi di Keita Diao Baldé gis nañu ko ci beneen facette boo xamante ne rek ak teaser la lancé ci réseau yi nag mu viral loolo, di ab teaser boo xamante ne moom ma nga nekk ca biir studio di rap. Ñu bare laaj nag international sénégalais bi ndax du daa bàyyi football wutali musique, waaw wala deet. Wax ci ki accaparé toile bi jamono ji moo di Pape Diop, le leader de la génération consciente. Moom Pape Diouf nag gis nañu ko ci single bu bees ba nga xamante ne rek lancé na ko ak teaseru clip ba. Moom Pape Diouf nag jamono ji moom la ñuy waxtaanee ci biir réseau yi, ndax clip ba soft ba nga xamante ne soft na ko, image yu leer, casting ba nag macha Allah, xale ya nga xamante ni ñoo nekk ca biir clip ba rek jongama jañu jongama. Diouf le leader de la génération consciente gën a jaayaate image bu Sénégal ci wàllu musique. Wax ci ndaw si di Khady Faye, moom journaliste lamb bi fi woon. Moom Khady Faye nag jël nay xeer daal di koy joor mbër yu Sénégal. Wax mbër amul kóllëre, amul xarit, mbër warkat la, ndax bu ñu demee ba gisatuñ la, dootuñu la nemmeeku, duñ la woo, duñ la faale. Waaye ba nga xamee ne rek ñi ngi may soxla am ay soxla ci maanaam saa su ne rek sama téléphone kar kar, waaye léegi déggatuma kenn ci ñoom, muy ténor yu mag ya nga xamante ne rek ñi ngi ci biir làmb. Moom Khady Faye nag wax na rek ci humiliation ya nga xamante ne daan nañu ko def ci face to face. Moom Khady Faye nag mi ngi wax ne rek dund na lu ne ci wàllu làmb, ci ay question yoo nga xamante ne daan na ko posé mbëri wala yenn ci ay analyse yoo xamante ne daan na ko def ñenn ci kër mbëri, dañu ko daan dig ay dóora mbaa ñu bëgg ko agressé. Moom Khady Faye nag ma ngay nettali rek ne ab histoire boo xamante ne amoon na, waaye keroog bu dul woon a way takk der yi mënees nañu rek laaxira lay fanaana, ndax xale yi ko daroon dóor ba mu ñàkk ba kanam auto police ba nag Lañ ko yenu rek daal di ko fay dugal loole ko may jàmm. Moom Khady Faye nag di ab journaliste boo xamante ne ci wàllu làmb la doon yëngu. Naxar ak tiis bu maire bu Plateau xëyee tey mu di Alioune Ndoye. Moom Alioune Ndoye nag moo ñàkk waajuram wu góor wuy turu góor gi Ngiraan Ndoye génn na àdduna niki tey nag, ñu fas yéene ko jébbal borom bi niki suba rek foofee ca sëgu jullit ya ca Yoff. Waaye ñoo ngi koy waajalee wala taxawaay ba nga xamante ne dañu ko koy taxawal, mooma ña ngi ko koy waajalee foofee ca grande mosquée ba nekkee foofee ca Mermoz. Fa la ñu koy jullee daal di koy yóbbu ca sëgu jullit ya nekk ca Yoff. Keneen koo xamee ni rek Sénégal ñi ngi koy jooy, rawatina nag ay styliste ya nga xamante ni ñi ngi ci biir réew mi, mooy la grande dame Sophie Ndiaye, di ab styliste boo xamante ne rek réew bu Sénégal xam nañu ko bu baax ci xarañteemam. Moom la Sophie nag génn àdduna ni ki dem nag, muy naqar woo xamee ne rek Sénégal yeewooti nañu ko génn ba àdduna. La Sophie moom ma nga xamante ne rek ab styliste bu mag la nag, ni ki suba rek la ñu ko fas yéene jébal borom bi, ndax boobee ba léegi nag ñu ngi ci ay mbiri, ndax anam ba nga xamante ne génnee na ko àdduna rek dafa ëlëm ñu bari, lu bette la te it lu la bett mën la. Looloo tax nag ñu bari ci sénégalais yi nag am ci naqar boo xamante ne metti na foo ko nati te jéggi na day. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Awteef accident de la circulation boo xamee ne rek borom moto Jakarta ba ak borom bus Dakar Dem Dikk bi, ñoom ñaar ñoo daje nag, muy ab jéey joo xamante ne rek amate na ci kaw talika Ndakaaru bi. Moom Jakarta maan ba nag naka lay génne rek daal di daje ak bus Dakar ba daal di dugg ca biir surux, muy loo xamante ne rek amate na dox ci diggante Jakarta maan yi ak borom bi si. Ñoom nag bu ñu nekkee ci tali bi ci nekk ak façon ba ngay dawee, loolay waral nag saa su ne ay mbiccoo mbaaloo dafay dox ci seen digg, ba tax nag day jur ay jéey yoo xamante ne day am ci kaw tali bi. Sénégalais yu bari it tamit ña ngay naqarlu rek la nga xamante ne day am ci kaw tali bi, te ñuy sàkku rek ni gouvernement bu Sénégal nañu ci jël ay matukaay, sinon li raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a jóg. Ma teg ko fi daw tàggu leen tàggatoo gudul tàggoo, te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, tey wax ni Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.